Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam. Dal leen ak jàmm ci Seen Production, seen plateforme préférée mi leen di jàngal te di leen wéttali jamono bu nekk. Yéen commerçant yi ak yéen ñi yor entreprise bëgg a fësal seeni produit, daw leen ñëw fii ci Seen Production, ñu defal leen ay spot publicitaire yu mucc ayib ci njëglu xéewale. Ngir jokkoo ak ñun, wooteel ci sunu service commercial 76 022 00 38 wala 33 977 57 07. Seen Production, le grand et le meilleur site internet islamique au Sénégal. Seen Production, islam ca kanam. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, yéen ñu safoo seen kër gi di Seen Production. Ñu fas yéene àggale fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul. Ñoo ngi yemoon ci épisode 28, kon tey épisode 29 lañ leen andil, incha Allah. Fi ñu yemoon nag mooy bi nga xamee ne sëriñ bi ma nga ca Njaareem, bañ toll ci année bi nga xam ne mooy première guerre mondiale, muy guerre 14 18. Guerre boobu na ca sëriñ ba doxalee, nettali nañ leen ko ci épisode bi passé. Ginnaaw bi tam ñu ne nettali leen sëriñ bi tukki boobu nga xam ne tukki woon na ko dem Ndakaaru. Ana lan mu nekkoon sababu tukki boobu? Bi nga xamee ne nag tubaab yi ñoom dem nañu ba jaaxle ci mbirum sëriñ bi, jamono yooyu fekk na ki nga xam ne mooy Merlin mi nga xam ne moo signé woon bi sëñ bi dem Gabon, moom moo signé woon ba ñu yóbbu sëriñ bi. Moom Merlin moomu, jamono yooyu nga xam ne moo nekkaat ki nga xam ne mooy gouverneur général bi, moom Merlin moomu dafa demoon ba jaaxle ak tubaab yi, ñoom ñu jaaxle ci mbirum sëriñ bi. La leen jaaxal nag mooy sëriñ bi, bi nga xamee ne jàpp nañ ko ba yóbbu ko fa nga xam ne mooy Gabon, def ak moom ay at, lu ne ñu métital ko, lu ne ñu tekk ko ci yoon bi ba ci ba mu fa nekkee ak ba muy ñëw. Waaye gis nañ ne daal mënuñ ci moom dara, mënuluñ ko dara. Fitna yooyu ak coono yooyu ñu ko doon teg yépp, ñoom ñoo dem ba lajj daal di koy andiwaat. Bi ñu ko andiwaatee ci réew mi, ay mbiram di yokk. Ñu dema dem nag ba jaaxle ci ay mbiram, ndax yokk gu muy yokk ak dayo bi mu am ci réew mi. Fiiraange jàppaat leen, ñu fexe ba jëlaat sëriñ bi, boole ko Cheikh Sidiya, defaat seeni pexe ba yóbbu ko Gànnaar, téye ko fa 5 at yoo xam ne pexe mu ne jéemal nañ ko ko, mënuñ ci moom dara. Ñu andiwaat ko ci réew mi. Bi ñu ko andee ci réew mi, tax ñu bàyyi ko, ñu téye ko résidence surveillée fi nga xam ne mooy Thiéyène Jolof 3 at. Bi nga xamee ne nag loolu yëpp lajj nañ ko, sëriñ bi ñu daal di koy andi nag Njaareem ngir téye ko fa nag seen téye bu mujj, nga xam ne pexe bu ñu am danañ ko jëfandikoo ci kawam. Waaye mel ni Njaareem googu nag fa la sëriñ bi amee doole, fa la léppam baaxee. Foofu daal tubaab bi dañoo lajj à 100% ci sëriñ bi. Bi ñu nee nag ba gis loolu yëpp nag, ñu xam ne kii nag ak pexe yi ñu ko defal ak pexe yi ñu ko defal ak fi ñu ko jaarale yëpp, mënuñ ci moom dara. Mu ñëwaat ci réew mi ak doole ji mu am, ñu xam ne kii nag mooy borom réew mi, maanaam dëkk bi, réew mi moom moo ko moom. Kii daal ku bëgg am jàmm ci réew mi, beeboo nga jàmm ak moom. Tubaab bi nag xam ne loolu mooy solution bu mujj, fexe ba jàmm ak sëriñ bi, ba xaritoo dox seen diggante, donte na luy jafe lay doon. Ci noonu nag la tubaab bi sàkkoo ci sëriñ bi li nga xam ne mooy def ay teraanga jëmale ci moom, maanaam ñu honoré ko, jox ko garaat bu mag ngir sëriñ bi nekk seen waay. Xalaat boobu nag la tubaab bi am. Wax nañ ne balaa sëriñ bi di dem Ndakaaru, organisé woon nañ benn cérémonie foofa ca Njaareem, ci gaar bu Njaareem. Te jamono yooyu ki nga xam ne mooy secrétaire général bi nga xam ne moo nekkaloon gouverneur bu Ndakaaru foofa, moom secrétaire général bi moom la ñu jox benn garaat boo xam ne la signe d'honneur la garaat bi tudd, ngir ñu takkal ko sëriñ bi. Noonu la ñu organiser seen ndaje mi, daal di invité sëriñ bi ngir mu ñëw. Sëriñ bi moom ci mbaaxam ak ci xel mu rafetam ak ci yaram, fu ko nit wooloo rek, kilifa wooloo, da koy wuyu si. Ku ñuy wax góor gi saa xewar taal, moom kenn la ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Moom nettali na ne bi nga xamee ne woolu nañ sëriñ bi, jox nañ ko invitation ngir mu ñëw, bi nga xamee ne tubaab bi nga xam ne mooy secrétaire général bi Merlin yónni woon, mu jógee Ndakaaru ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem, ñu fekk ñu organiser cérémonie bi. Bi tubaab bi agsee, dañoo woolu sëriñ bi ngir mu ñëw, ñu mën koo décorer. Sëriñ bi bi muy ñëw it xamul lan lañ koy doyee, waaye ànd na moom ak ñenn ci mag ñi. Te boobu moom góor gi saa xewartaal mi nettali ma nga ànd ak ñoom. Bi ñu agsee nag ca fa nga xam ne mooy ca gaar ba fa ñu décorer noonu ba noppi ngir war a honorer sëñ bi, bi sëñ bi agsee fekk mbooloo mi taxaw, moom tubaab bi dafa daal di wax ak moom ci ki koy làppatoo. Mu ne ko: "Ñun de dañoo fas yéene jàmm ak yow, ndax gis nañ ne ku baax nga, gis nañ ni itam nit gënu la.
Ku teey nga, ku maandu nga te doo tooñkat. Lépp loo xam ne doxoon na suñu diggante ak yow ci lu ñaaw, ne la wóor ne rek ñun njuumte moo ñu dal, ndax ay nit ñoo xam ne ñoo jógee fële ñoo ñu daan jaxase ak yow. Maanaam lépp loo xam ne toppee nañ la ko ba taxoon ñu jàpp la wala ñu téye la, ay wax la yoo xam ne ay sos la yoo xam ne dañ ko sosoon jëm ci yow, te ñun dem nañ ba xam ne lépp ay sos kese la, dara ci dëgg, yow rek yaa nekk ci dëgg. Maanaam daal di wax ak sëñ bi, jéem koo baab ci façon bu nekk. Bi tubaab bi waxee loolu ba noppi nag, daal di ne ko lii nag ab médaille la boo xam ne dañ la ko fas yéene jox, takkal la ko. Médaille la boo xam ne ki gën a fort, ki gën a màgg, ki gën a baax ci suñu réew moom lañ koy takkal. Kon bis ne tey dañ la koy takkal. Te it na nga xam ne bis ne tey def nañ la nga nekk sëriñ boo xam ne yaay sëriñ bi gën a mag ci déndu Afrique bi, maanaam yaay doon cheikh l'islam ci Afrique gépp. Kon médaille baa ngi noonu. Wax nañ ne bi tubaab bi jëlee médaille bi ba jubal ci sëriñ bi ngir nar koo takkal, sëriñ bi dafa wëlbatiku, wëlbatiku gu fort sax, daldi wan ko ginnaaw ne wërëñ, daldi dem. Bi sëriñ bi demee nag, waax wax yu tàng, ñu àndoon ak moom topp ci ginnaawam. Tubaab bi xaw a am kersa nag ci kanamu mbooloom yépp, nga xam ne sëriñ bi sax jotut a yëkkati benn kàddu, jotut a tontu sax tubaab bi. Wax nañ ne nag sëriñ bi ba mu demee dellusiwaatul. Noonu la daal di wane ginnaaw jotaay boobu, dem ci anam boo xam ne waxut ak ñoom, tontuwu leen ak ñoom li ñu wax lépp, sëriñ bi jotu leen sax tontu. Góor gi sax xawetaan nettali ne bi nga xamee ne sëriñ bi dem na, ki nga xam ne nag mooy sëriñ Balla Coro moo fa des, daal di waxtaan ak tubaab bi, négocier ak moom, xamal ko ne ko moom day ku baax la, xol bi dara newu ci, dafa nekk koo xam ne rek li ngeen koy defal nii du ko jubuwut, ndax daray àdduna ñoru ko. Fexe négocier ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci seenu làkk ba tubaab bi mën a am compréhension, maanaam mën a xelam mën a dal, mu mën a xam nag li tax sëñ bi def loolu. Noonu la jotaay bi tase. Waaye bi jotaay bi tasee, taxul ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo yónnee woon ndaw ngir ñu décorer sëriñ bi, taxul mu am lu ko neex, maanaam daal taxul mu am satisfaction ci bëgg-bëggam. Ba noonu la tubaab boobu di Merlin daal di nag sakkoo ci sëriñ bi ci boppam mu ñëw gane si ko fi nga xam ne mooy Ndakaaru, maanaam yónnee ko invitation boo xam ne ngan la ngir sëriñ bi fekk si ko Ndakaaru, ndax boobaa moom li mu bëgg dina ko mën a def. Comme jéem na koo def fii ca Njaareem ca ndawam sottiwul, amaana su sëriñ bi demee Ndakaaru loolu dana sotti. Ba tax na bi mu sàkkoo ci sëriñ bi ngir mu ñëw Ndakaaru, wax nañ ne moom Merlin dafa wax sëriñ bi ne ko sooy ñëw it sàkku naa nga xool ñi nga gën a fonk nga ànd ak ñoom. Am na ñu ne sax dafa ko wax ne ko xoolal ñi nga xam ne soo fi jógee ñoom ñoo lay wuutu, nga ànd ak ñoom ñëw. Ci noonu itam la ca tubaab ba jublu rek mooy wan sëriñ bi rek njekk ak teraanga joo xam ne ak fonkel goo xam ne fas na ko yéene feeñal ci ngan gi, ndax nit su la woowee di sàkku nga ànd ak ñi nga gën a fonk, kon amaana dina ko gën a xool la mu gën a fonk ci ak nganale mu ganale la ko. Waaye sëriñ bi loolu yëpp yitteelu ko, moom woote bi ak sàkku nga sàkku ci moom li nga xam ne lu mën a nekk la te it lu Yàlla la, dana la ko defal na nga ko bëggee. Ci noonu nag la sëriñ bi daal di waajee ngir dem Ndakaaru. Wax nañ ne sëriñ bi moo ngi départ fi nga xam ne mooy Jurbel ngir jëm Ndakaaru ci bisub altine 18 ci weeru rajab ci atum 1339 ci gàddaay gi, maanaam ci atum 1300 1339 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy atum jullit yi, mu dëppook le 4 mars 1920, maanaam 4 fan ci weeru mars ci atum 1920 ci juddug Seydina Isa. Bis boobu la sëñ bi jógee Njaareem ngir fas yéene dem Ndakaaru wuy ji invitation boobu nga xam ne moom la ko borom Ndakaaru invité woon, te mooy kilifa ga nekkoon Merle. Bi sëriñ bi dem nag, wax nañ ne moo ngi ànd ak ñenn ci njabootam, waaye ñi nga xam ne ñoo ca nekkoon ay kilifa te sëriñ bi àndoon ak ñoom ñii la. Mooy maam Cheikh Anta Mbakke borom Gaawaan, ak sëriñ Balla Coro Mbakke, ak sëriñ Masamba Mbakke, ak Cheikh Mahamadul Moustapha Mbakke di taawu sëriñ Touba. Ñii ñoo àndoon ak sëriñ bi bi sëriñ bi dem Ndakaaru ci ay kilifa. Jombul nag dina am ñeneen ñoo xam ne mën nañ caa ànd ci ay kilifa, waaye ñii moom mu ñooy ñi ci gënoon a fës te ñu bindoon seen tur ci gëstu bi. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi dem na Ndakaaru ba àgg, wax nañ ne itam sëriñ bi muy dem mooy dafa def yoon wi yoonu privé, maanaam fësalul yoon wi, dafa jaar foo xam ne bu fa jaaree ak ñi mu àndal mën na dox nànk ba dugg ci saxaar gi dem Ndakaaru te kenn du ko yëg. Am na ñu ne sax duggul saxaar, oto la dugg, waaye lu ci mën a am rek bu duggul saxaar dugg na oto, waaye benn ci ñaar yooyu ci la sëriñ bi dugg ba àgg Ndakaaru. Li tax nag sëriñ bi muy dem fësalu yoon wi mooy dafa doon bañ mag ñi ak waa dëkk bi di yëg ne sëriñ bi dem na Ndakaaru, tubaab bee ko woolu, nit ñi di foog ne tubaab bi daf koo jàppaat ngir yóbbu ko feneen, muy indi fitna ak coow seen diggante. Te sëriñ bi boobu bëgg na jàmm am lool, bëgg na it ak dal am ci nit ñi.
Ba tax na xam na ne yoon bi yoonu jàmm la te mënu koo leeral ñëpp, looloo tax mu doxee noonu. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi agsi na Ndakaaru, bi mu agsee wax nañ ne bokkoon na ñi ko doon tertu ku ñu wax Dudu Sekk Bul Muxtaar ak Sang Caam. Li tax nag Dudu Sekk Bul Muxtaar boobu doon tertu sëriñ bi, moom Merlin dafa yeewu loolu, ndax dafa xam ne Dudu Sekk Bul Muxtaar taalibi sëriñ bi la, te ku xam sëriñ bi la, ku xam sëriñ bi la te taalibi sëriñ bi la. Te moom bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na foofa ca Ndar, ak jamono yi nga xam ne sëriñ baa nga ca Ndar, ñu waroon koo yóbbu fa nga xam ne mooy Gabon, mooy atte boobu ñu ko doon atte di ko laaj question yi, moom Dudu Sekk Bul Muxtaar moo doon lappatoo li nga xam ne mooy laaj bi, maanaam moo doon tekki waxi sëñ bi di ko jox tubaab bi, di tekki waxi tubaab bi di ko jox sëriñ bi, doon rafetal nag seen diggante ngir ñaaw bañ a am. Waaye doxin wu rafet woowu tax na tubaab bi xam ne kon kii amaana bu ñaanee sëñ bi dara dana ko may. Moo tax bi mu bëggee jàmm ak sëriñ bi dafa dem jëli Dudu Sekk Bul Muxtaar andiwaat ko. Ci noonu itam ku ñuy wax Sang Caam, Sang Caam moom wax nañ ne benn waay la boo xam ne dafa yoroon hôtel, maanaam këram dafa nekkoon genre hôtel boo xam ne tubaab bi bépp gan gu ñu am gu ñu fonk goo xam ne wolof la, kër Sang Caam lay dal moom ak ñi mu àndal, ndax Sang Caam man koo berndeel, toggal ko togg yi nga xam ne moom la sénégalais yi di lekk, maanaam togg wolof yi mu toggal ko. Taxoon na nag ñaar ñooñu ñoo daal di gàttandu sëriñ bi, ànd ak moom dalal ko. Wax nañ ne sëriñ bi ba mu ñëwee moo ngi dal kër Sang Caam, fa la sëriñ bi dal, moom ak ñi mu àndal kër Sang Caam lañu dal. Ba ñu fa dalee nag, laataa sëriñ bi di gisee ki nga xam ne moom mooy gouverneur di waxtaan ak moom ngir woote bi nga xam ne ca la ko woo mu wuy si ko ngir mu wax ko la mu koy doyee ak lan moo waral ngan gi. Laataa jotaay boobu di am, moom gouverneur daal dinay woolu ki nga xam ne mooy Dudu Sekk Bul Muxtaar mi nga xam ne dafa xam sëriñ bi, mu waxtaan ak moom ne ko nag comme da ngaa xam sëriñ bi te man benn yitte rek laa bëgg, mooy jubóog moom, jàmmoog moom. Léegi damaa bëgg nga wax ma ana lan mooy sa xalaat su ma ko woowee ñu war a waxtaan, lan nga jàpp ne su ma ko waxtaanee moom ak su ma ko jëflanteeg moom déggoo dina am suñu diggante. Dudu Sekk Bul Muxtaar daal di koy wax ne ko ngir nga déggoog sëriñ bi de faaw am yoo xam ne danga koy bañ, da ngay bañ mu am ci seen jotaay bi, am na loo xam ne it faaw nga def ko ci jotaay bi. Tubaab bi daal di koy laaj ne ko waaw, li may bañ lan lay doon? Mu ne ko li ngay bañ a def sa jotaay bi mooy da ngay bañ a woolu sëriñ bi waxtu woo xam ne day tombeek waxtu julli. Soo ko wooloo mu ñëw waxtu julli, sëriñ bi du la woy su mukk, du la wuy su mukk, ndax woote bi Yàlla bi moo gën a ñor sab woote. Mu ne ko beneen bi itam mooy jotaay bi ngay toog ak sëriñ bi di waxtaan ak moom, bu fa jigéen nekk, waxuma la ak nag sa soxna wala koo xam ne day ñëw di toog ci wetu sëriñ bi wala mu koy jox loxo di ko nuyu. Mu ne ko loolu soo amee ci jotaay bi, sëriñ ba daf la fay wan ginnaaw dem, boobaa jotaay bi dana yàqu. Mu ne ko beneen bi itam mooy dangay fexe ba nga xam ne soo toogee moom di waxtaan, bul nekk di def ay explication yu bari, bul dugg ci ay détails yu bari, maanaam waxal lu gàtt, lu am farata, lu am njëriñ, sëriñ bu tontu la lu am njëriñ, ngeen tënkee noonu seen waxtaan ba waxtaan bi jeex. Ndax sëriñ bi boo bëggee nekk di wax wax ju bari, di guddal wax, dala fay bàyyi dem, ndax pour moom loolu perte temps la, ndax am na lu ëpp solo lu mu war a def loo xam ne diggante ak boroomam la, te looloo ko gën a ñor. Bi mu waxee loolu nag, moom Dudu Sekk Bul Muxtaar, tubaab bi dafa daal di nangu à 100%, xam ne li mu ko wax mooy dëgg. Ba tax na tubaab bi noonu la ko organisé, dafa daal di dàq ay jigéenam, wax la ñu dugg ci kër gi, mu organisé bërëb boo xam ne ci kër gi dina fa mën a dajeek sëriñ bi te benn soxna du fa nekk, maanaam ay góor rek ñoo fay dajee, wala waxtaan wa dana nekk waxtaan woo xam ne wu teggi na lay doon. Bi nga xamee ne wax nañ ne sëriñ bi ñëw na ci woote bi ànd ak ñi mu àndaloon muy njabootam googu, bi nga xamee ne sëriñ bi agsi na, te boobu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñooy ak njabootam te mu àndoon ak ñoom ba muy ñëw. Bi sëriñ bi ñëwee ci jotaay bi ngir waxtaan ak ki nga xam ne mooy gouverneur, sëriñ bi daal di toog toogaay bu jekk, ñu dalal ko, gouverneur tàmbali waxtaan ak moom. Waaye gouverneur la nga xam ne moom la ko Duudu Sekk Bal Maxtaar tere woon moom la def. Dafa tàmbali waxtaan di dugg ci ay détails, di baril waxtaan yi, di guddal waxtaan wi. Sëriñ bi moom na tekk ba mu yàgg, sëriñ bi daal di koy wax ne ko li ngay wax lépp day andiwu ma fi. Su fekkee li la yitteel mënoo ko wax, danga ma koy wax ma daal di jug dem, ndax am naa yitte ju bari ju ma war a def. Su fekkee nag mën nga ko wax, nga wax ma ko léegi, ñu daal di tënk jotaay bi mu jeex. Ci noonu nag moom moomu nag xelam daal di dem ci la ko Duudu Sekk Bal Maxtaar wax, moom mi nga xam ne mooy gouverneur di Merlin. Ma xam ne nag jotaay bi warul gudd ndax sëriñ bi jot gi bariwul. Noonu mu daal di wax ak sëriñ bi ne ko ñun kay li taxoon ñu woolu la mooy man mii di wax ak yow, man maa signé woon, joxe woon ndigal ngir ñu jàppale yóbbu la fa nga xam ne mooy Gabon. La waraloon loolu mooy ay njort ak ay yaakaar yu ma amoon ci yow, te dem naa ba xam ne lañ doon yaakaar ci yow yépp it amul, te yow yaay koo xam ne tooñooñu defoo dara, ñun kay ñoo la tooñ, te it ay jëmm ñooñu jaxasoon ak yow, Ba taxoon ñu tegoon la loolu yëpp. Loolu yëpp nag ñoo ngi la koy jéggalu te di sàkku ci yow itam nga am jàmm ak ñun, ñu am jàmm ak yow, neexoo am suñu diggante. Te maa ngi bëgg fasante yow kóllëre, kóllëre gu sax dàkk nag, goo xam ne bëgg moom mu jeex benn yoon. Ndax bëgg naa itam soxla soo amati na nga tànn kenn ci sa njaboot koo xam ne moo la war a wuutu, mu ñëw wax soxla soosu ñu defal la ko. Bëgg naa nga boole maag koo xam ne mooy doon sa wuutu, maanaam boo fi jógee mu lay wuutu, ngir nga jox ko procuration boo xam ne moom chaque jour yitte joo am day ñëw di ma ko wax. Loolu daal sàkk woon naa ko ci yow, ndax nag ñu nekk ay xarit. Noonu bi tubaab bi waxee baab wax ba pare, sëriñ bi daal ne ko bu dee ku may wuutu moom Mouhamadou Moustapha ngi nii, mooy sama taaw. Ki nga xam ne itam mooy sëriñ Gaawaan, mooy maam Cheikh Anta, sama rakk la. Ki nga xam ne itam mooy sëriñ Massamba, moom it sama rakk la. Daal di présenté mbooloo mi ba noppi daal di ne ko bu dee lu may soxla ci yow nag nga jéggal ma ko, ndax man awma benn soxla ci kenn ku dul Yàlla. Sama soxla moom Yàlla laa ko wax, te ba ma ko waxee yàgg na, te fajal na ma ko yàgg na. Kon amul, awma benn soxla may wax kenn. Bu dee ku may wutu nag, Mouhamadou Moustapha ngi nii, mooy sama taaw. Noonu la sëriñ bi tënkee jotaay bi moom ak Merlin ca bis boobu. Noonu la sëriñ bi daal di wanee ginnaaw, jotaay bi daal di jeex, mu ñibbisi kër Sangcaam. Sangcaam moom wax nañ ne sax mujj na jébbalu ci sëriñ bi, sëriñ bi nekk sëriñam. Am na ñu ne déedéet, Sangcaam mujjul jébbalu, waaye ay doomam yépp daf leen indi ci sëriñ bi ñu jébbalu. Waaye li ci mën a am rek mooy ñoom mujj nañu nekk ay taalibe ak njabootam mujj nañu nekk taalibe sëriñ bi. Noonu la jotaay bi jeexee, sëriñ bi daal di ñibbisiwaat Jurbel. Waaye wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy gouverneur ba jotaay bi jeex, gouverneur dafa yëkkati lu tolloog 400 ci xaalis daal di koy jox sëriñ bi, daal di koy may. Waaye sëriñ bi jëlu xaalis bi, daf ko ko delloo. Ci noonu nag gouverneur daal xamal sëriñ bi ne ko lii nag teraanga la, teraanga kenn du ko delloo. Ci biir wax seen wax yooyu, sëriñ bi daal di dégle ne xaalis bi ñaata la, ñu ne ko 400 la. Mu daal di jël benn téeméer bi daal di koy jox Sang Caam, beneen téeméer bi mu daal di koy jox Abdoulaye Wuld Cheikh. Abdoulaye Wuld Cheikh doomu Cheikh Sidiya Baba la, dafa nekkoon ci kër gouverneur. Beneen téeméer bi mu daal di koy jox ab bindkat boo xam ne bindkatu tubaab la bu nekkoon foofu. Ci noonu nag la sëriñ bi séddalee xaalis ba mu jeex, waaye nanguwul xaalis bi topp ko. Bi jotaay boobu jeexee ba sëriñ bi dem kër Sang Caam ca bis ba, ca la sëriñ bi daal di gontu ñibbisi fi nga xam ne mooy Njaareem. Noonu mooy xew-xew bi nga xam ne moo taxoon sëriñ bi jógee fa nga xam ne mooy Jurbel dem Njaareem ci woote boobu nga xam ne mooy invitation ngan googu ko gouverneur général bi defaroon. Noonu la jotaay bi jeexee woon, loolu moo nekkoon xew-xew bi. Ci noonu itam lu jiite xew-xew bi di am mooy sëriñ bi dem gi mu dem Ndakaaru wuy ji woote gouverneur ci ngan googu. Sunu borom xamaloon na sëriñ bi ne ko dina am bis boo xam ne tubaab yii di la sonal danañu la woo ci jotaay ngir jàmmoo ak yow, maroo ak yow. Ci jàmmoo googu nag dina am sàkk yu bari yu ñu sàkk ci yow, waaye na nga xam ne seytaane dina ci porox ndollu, dina ci jéem a porox ndollu ngir yàqal la ci sa liggéey bi, ngir tilimal dara ci sa liggéey bi. Waaye su boobaa na nga ko xam te na nga ko waajal. Wax nañ ne loolu bokk na ci li taxoon sëriñ bi doxalee doxin woowu digganteem ak tubaab bi, ba tax na mayu leen woon dara. Fépp fu ñu bëgg a dugal caaxaan ak fo rek, sëriñ bi génne na loolu ba mu set wecc. Ba tax na jotaay boobu nekkoon na jotaay boo xam ne sëriñ bi réussir na ko total digganteem ak tubaab bi. Waaye li firndeel loolu mooy sëriñ bi dafa mosoon a bind ab bayit daal di koy jox Cheikh Massamba rakam, xamal ko ne ko bis dina ñëw man ak yow dinañ dem Ndakaaru, jotaay bi nii ak nii lay demee. Waaye nag na nga denc bayit yi, buñ ci àggee boobaa yow yaay doon seede bi, mu wóor la ne jotaay boobu agsi na. Te wax nañ ne bayit woowu sëriñ bi bindoon joxoon ko Cheikh Massamba, bayit yu moo nekk nii: Lam yanxuni fasxun wala iqaala yowmal amiru zayanal maqaala. Sëriñ bi ne mosuma jublu mukk di fecci kóllëre gi doxoon sama diggante ak sama borom ci wax gi ma wax ne mus duma am benn yitte bu dul yitte joo xam ne bu dul sama borom laa ko jàmbat, maanaam sama yitte sama borom rek laa ko jàmbat. Mu ne waaye bis bi nga xamee ne ca la kilifa gi di Maroc man di waxtaan ak man, mooy amiru, bis bi nga xam ne ca lay waxtaan ak man waxtaan wu rafet wa ngir bëgg ma wax ko sama yitte, waaye du ma ko wax sama yitte mukk, ndax sama yitte sama borom rek laa koy wax. Kon bayit woowu di mën a firndeel xew-xew boobu, jotaay boobu doxoon diggante sëriñ bi ak tubaab bi. Ci noonu nag la sëriñ bi woyalee nekkinam foofa ci Njaareem ba ca atum 1341, maanaam atum 1341 ci gàddaay gi, tombeek 1922, muy 1922 ci juddug Seydina Isa. Ca at moomu wax nañ ne bi sëriñ bi nekkee foofa ca Njaareem, am na mbooloo mu fa ñëw boo xam ne juróom-ñaari nit lañ, délégation boo xam ne ay naar yu xees pecc lañ, yu jógee Madinatul Munawwara. Ba ñu jógee Madina ñëw gane si sëriñ bi, seet si ko.
Seet si gi nag li ko waraloon mooy dañoo indi woon ay njàqare, maanaam ay jafe-jafe yoo xam ne dañoo ñëw ngir jooytu ko sëriñ bi, ngir ñaan ci moom ak saafara. Te njàqare yi moo nekkoon foofu ca Madinatu Munawara. Jamono yooyu benn kuréel bu ñuy wax wahaabi yoone yi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo jugoon rek sonal ñi nga xam ne ñooy sërif ya fa nekkoon, nga xam ne ñoom ñooy njabootu yonent bi, sonal leen lool, bëgg a nangu nguur gi ci seeni loxo. Bi ñu demee nag ba jaaxle, doon wër ci kilifa yi, wax nañ ne yebal nañ ab délégation boo xam ne ñëw nañ ci sëriñ bi ci at moomu. Ba ñu ñëwee, ñoo ngi nekkoon juróom-ñaari nit. Juróom-ñaari nit ñooñu, wax nañ ne ki leen jiite woon, nga xam ne moo yoroon seen kàddu, moo ngi tuddoon Omarul Kurdi yi. Omarul Kurdi yi moom moo yoroon seen kàddu. Bi ñëwee itam, la ñuy jàmbat sëriñ bi dañ koo bind ci ay bayit, maanaam dañoo taalif bayit yoo xam ne moom la ñu jox sëriñ bi, comme ni ko naari tàmm di defee, ni ko waa Mauritanie defee woon ca jamono yi fa sëriñ bi nekk, noonu la waa Madina itam daal di def, bind ay bayit yoo xam ne dañ ko jox sëriñ bi ngir tawat ko seeni jafe-jafe, sàkk itam mu saafara leen jafe-jafe yooyu. Te bayit yi moo nekkoon nii: Nuurul wilaayati saatixul burhaani yaxsha biha mutanawwirul ashhaani, fansur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaadal jahli fi soodaani, saakal imaamu cheikhu Ahmadu man gada mutaradiyan bilhamdi wa shukraani. Noonu la naari woyalee seen bayit yi ba ca bayit wu mujj wa, ñuy wax sëriñ bi ne ko leeruk wilaaya gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon, muy leer gu màgg di leeral jaam yépp ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën te yoon wi gën a màgg te gën a gaaw ci dem ci suñu borom. Nee na leer googu dey dañ koy donnante, waaye jamono yi boo koy wër, bul dem ci ñi nga xam ne ñooy nit ñu weex ñi, demal ba Afrique nga xool ci nit ñu ñuul ñi, da nga fa fekk koo xam ne moom la ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, moom leer googu ma nga ca moom. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne mooy sëriñ bi sol mbubu cant, cant goo xam ne dafay sant waxtu wu nekk te du xarab benn yoon. Mooy ki jox léppam ak ñéppam boroomam, mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko yoon woo xam ne ko ca jàpp dana texe tey texe ëllëg. Naari di wéyal seenu tagg ak màggu sëriñ bi ak nangul gu ñu nangul sëriñ bi ci seen bayit yooyu, ba ba ñuy jeexal di wax sëriñ bi naan ko: yaa xaadimal Muxtaar, maanaam yow xaadimal Muxtaar, yow mi nga xam ne yaay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, say teraanga de ak sa mbaax ak xéewal yi nga xam ne ji nga ko lislaam wala ngaan na ba agsi Madinatul Munawwara, muy dëkk boobu di Tiiba di Madinatul Munawwara, fekk ñu fa, te waa dëkk ba itam ña ngay xéewlu bu baax ci teraanga yooyu. Kon yow xaadimul Muxtaar, yow mi nga xam ne yaa jeex tàkk ci sa borom, yow mi nga xam ne itam ku am benn mbóot wala dara loo xam ne da koy xool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xam mbir yi, dana ñëw ci yow sàkku ci yow. Kon nag ñoo ngi sàkku ci yow nga xettali ñu te dimbale ñu, yow mi nga xam ne yaay gardien bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di liggéeykatam, ñu dégg la ba tax ñu ñëw fi yow, te wóor nañu bu ñu ñëwee ci yow sunu aajo dana faju, nga musal ñu ci noon wi nga xam ne noon woowu moo ñu sonal te defuñu ko dara, dafa ñëw rek du ñu jaay doole, ëpp ñu doole li ñu ko jaay, nga musal ñu ci noon woowu ba duñu mën a fexeel. Yow Xaadimal Muxtaar, ñoo ngi sàkku ci yow nga jël say bëti yërmaane xool ñu ko, xool goo xam ne day wéy ba faw. Ci noonu la naari wéyalee seen jàmbat yooyu di ko jàmbat sëriñ bi ba daaneel seen bayit yi. Bi nga xamee ne naar yi wax nañ ba daaneel, sëriñ bi daal di leen tontu ne leen: laxad takramtum wa ahsantum wifaadatan wa maqaala, teral naa leen seen ñëw fii, te itam kontaan naa ci ñëw gi, rafetlu naa ko, te dalal naa leen ak jàmm. Te na ngeen xam nag ne bu ma mënoon soppi seen jëmm yi ñaar, yenn jëmm yi des fi man, yenn jëmm yi dem fa Madinatul Munawwara gu tedd ga, di ngeen xam ne li ngeen ma doon jàmbat jeex na tàkk. Wax naa ci ak sama borom ba sama borom nangul na ma seen jafe-jafe yooyu, fitna yooyu ñu leen di teg, na leen wóor na jeex na tàkk nag. Fii ba saa di taxaw, fitna yooyu dootuñ leen ko tegati. Loolu moom def naa ko fa saasa laa ko def sama diggante ak sama borom. Loolu leen sëriñ bi tontu, ñu am mbégte loolu. Wax nañ ne bi ñu noppee, sëriñ bi daal leen booleeg Seex Masàmba. Bi mu leen booleeg sëriñ Masàmba Mbàkke, mu daal leen dalal. Wax nañ ni juróom-ñaari fan am nañ ko fa. Sëriñ Masàmba daal leen ganale ngan gu rëy, teraanga ñu nekk moom sëriñ Masàmba Mbàkke defal na ko gan yooyu. Bi nga xamee ne nag am nañ fa juróom-ñaari fan, sëriñ bi daal leen woo, daal di leen yeewi. Bi mu leen di yeewi nag, wax nañ ne sëriñ bi ku nekk ci ñoom rek jox na ko lu bari ci xaalis. Lam leen jox ci xaalis yéem na leen te yokk na leen mbégte mu rëy. Wax leen ne leen bu ngeen demee neen mu ko yóbbul ca Madinatu Tiiba, maanaam ca dëkk bu tedd boobu di Madinatu Munawwara, ngeen jox ko mboolem sërif ya fa nekk, ak itam ngeen yóbbu ko ci xabru sama sang bu tedd boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ci des ngeen barkeloo ko.
Noo leen sëriñ bi joxee teraanga yooyu, sëriñ bi boole ci itam ñaari xasida yoo xam ne daf ko bind jox leen ko. Te xasida yooyu sax li koy firndeel mooy dañ ko móoloo, dañ ko móolee Makka. Xasida yoo xam ne boo koy xool da nga xam ne lii Makka lañ ko yóbbu móol ko andiwaat ko. Bi leen ko sëriñ bi joxee, ñu móol xasida yi yónneewaat ko sëriñ bi. Te ñaari xasida yooyu mooy benn bi mooy xasida gi mu tuddee Muhammad Rasulullah, gi nga xam ne daf ko bind ci baatub Muhammad Rasulullah, te xasida gi moo nekk nii.
من شك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلاي هذا رسول الله ما لم يعلم إلا الذي خاطبه بكلمي.
Mu ne koo xam ne am nga sikk sàkk ci doomu Abdullahi gi nekk mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk gi mu nekk leeru Yàlla gi leeral mbindeef yépp, ku ci am sikk sàkk ab dof nga boo xam ne xamoo dara. Ci noonu lañu wéyalee bayit yi ba fi sëriñ bi di waxee naan:
لا ينتهي المدينة المنورة سوء هماها سبخاء سورة.
Sëriñ bi daal di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee Madinatu Munawara, na ngeen xam ne dëkk boobu, dëkk bu tedd boobu, Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala bi ko bind moo koy aar, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gardien bi, te man maay Xaadim Rasul mi koy liggéeyal. Kon waxante naa ci ak sama borom ba am ndamu sama borom xamal ma ne ma bërëb bi day woy di nekk bërëb bu am kaaraange bu ñuy aar ba faw. Loolu di bayit benn ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi bindoon na ko, daal di koy jox naar yi ba ñuy dem ngir ñu yóbbaale ko. Wax nañu xasida gi dañ ko móol daal di ko yónneewaat sëriñ bi. Xasida yooyu nag bokk nañ ci liy firndeel ne amoon na mbooloo mu ñëwoon ci sëriñ bi jógee Madina doon sàkku sàkku yooyu, mooy li ñu leen nettali léegi. Te itam leetar yi nga xam ne moom la naar yi doon bindanteeg sëriñ bi, am na lenn ci kilifa yi ñoo xam ne ñoo ngi ko denc muy archive. Kon lu wér la woon ne naar yi ñëwoon nañ ci sëriñ bi jógee Madina, ñoom sërif yi, ngir sàkku ndimbal ci kuréel googu nga xam ne ñoo nekkoon wahabis yi ak coow yooyu doxal seen diggante. Noonu la xew-xew boobu jeexee woon ci jamono boobu. Sëriñ bi itam noonu la teeralee naar yi, noonu la itam la saafara jafe-jafe boobu ci la mu waxanteeg ñoom. Ci noonu nag la sëriñ bi woyalee nekkinam ca Njaareem ba ci diir bu yàgg nag, nga xam ne sëriñ bi moo ngi ci atam yu mujj ca Njaareem. Ci noonu nag la sëriñ bi daal di wootee li nga xam ne mooy màggaluk Tuuba. Màggaluk Tuuba gi nga xam ne mooy 18 safar gii ñuy màggal te mu jublu si, ñu ñaan su borom yóbbuñu ci ak jàmm te sëriñ bi nanguñu lépp. Lan moo tax sëriñ bi woote ko? Ban date la ko wootee ak nan la ko wootee ak ñan la ko santoon ak naka la mbir yi demee ak lan moo tax sëriñ bi di ko def? Loolu yëpp ku ko bëgg xam, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 30 bi te mooy fin bi incha allah. Fi lañ yemale épisode 29, kon ñu jox leen dig daje épisode 30 ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.